Ñu jógee suñu koñ, ñu ñëw ba fii bindu ci benn liste de parrainage, parce que liste bi ba ñuy bind liste bi wane wuñu ko, wa avertir luñu si ñun lan la ñuy bind. Ndekete si liste de parrainage Doudou Ka lañu nekk di bind. Ba ñu paree bind bi, ñu ne ñu 17 heures xaw ma 16 heures et demi ngeen ñëw jël si fii nii seen suukari koor. Tubaarkàlla, macha Allah, xiifuñu, maruñu, raflewuñu, mais dañoo ñëwoon pour mbirum suukaru koor bi ñu jël si ko. Ñu ñëw, xale bu góor ji ne ñu nee non non non, damaa bëgg ngeen jël sama numéro téléphone, ngeen ñibbi, bu 18 heures jotee ngeen woo ma téléphone, ngeen ñoo jël si suukari koor gi. Ñu ne ko loolu nu muy mën a demee, te ba ñuy bind dañu naan suukari koor gi dañu koy jox 16 heures et demi.
Maire yi fi toog nii, parrainage dina leen tax a jóg. Nay na wax dëgg, ñu fi toog nii, parrainage tax na leen a jóg, taxu leen a jóg. Koo fi na weeru koor bii fi mu toll nii, nga ne nit ki kaay jël, kaay jël, ñu jox la ceeb ak diwlin, doo jóg nga dem ak weeru koor bi. Ay wax lañ fi fekk, gisuñu fi dara. Ba pare gars yi daw, ñu bind tur yi, ñu ne ñoo bëgg ñu effacer suñu tur yi parce que am na fuñ bindu, bëgguñu am problème.
Wow, dëkk bi dafa dëgër. Koo fi woon ne ko kaa jël ceeb, day jël, surtout mag yi. Nañu wante dëgg, dëkk bi dafa dëgër, saako ceeb dafa cher, lépp a cher. Léegi koo fi woo pour mu ñëw jël ceeb, day ñëw signé nga ko wax nga signé, parce que dafa toll foo xamante ne nit ñi dañu sonn, dañoo sonn. Nañu wante dëgg. Léegi ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku, parce que ne askan wi dañu sonn, ñu ne xaaral ñu dem sëf leen lii, loolu rafetul.
Xam nga lan la, liste bi la ñuy soxla, suñu tuur yi nañ ko fa génnee.
Ay magum jëm.